Ak Sénégalais yi bala ñoo ñëw ci débat bi.
Nuyu naa leen ñoom ñëpp.
Première demande bi ma lay laaj mooy Rougui, fan nga xamanteeg Aïda?
Adama, yow, Aïda woo na ma fi léegi, moom ak frère am, billaay di ma baalu.
Non, wuy ma, laajuma la lool de. Yow ak Aïda nan ngeen, wuy ma, laay fu Adama boo fi ñëwee lépp a wala leer, fii amul luy lëndëm. Aïda woo na la ak woowu la, yow la concerné. Man Aïda woo na ma te loolu concerné wu ma.
Parce que déjà wax na, nee na bëggul mo.
Déedéet, man
waa Aïda TikTok la ñu xamante woon.
Déglu ma, wuy ma bu baax, Rougui, bul dugal sa bopp. Yow yaa ne naa def live bi ma taal sama live. Déglul ma wax la bu baax, waxu nit. Man xamoo Adama, xam naa ku baax laa nag, borom xol bu rafet laa, damay dimbali nit. Ni ma def sa vidéo bi, ñëpp a ngi naan ma Adama naafiq la, Adama day faral nit, Rougui da koo jox xaalis, Rougui da koo nangam, mosoo maa fay dërëm.
Non, non, man joxuma la dara. Xam nga lan la?
Kon léegi su ma lay wax.
Xam nga lan la?
Waaw.
Comme que Aïda woo na la, mu ne la carrément du man.
Waaw.
Comprends man Aïda wi yo mi yaafu ɗum Ummu keɗeɗen.
Non, non, yaafudu Ummu yooyu ne ko mu noppi, man ngay waxal.
Eh, ok, d'accord. Aïda, Aïda kii nii, Aïda TikTok la ñu xamante. Xam nga lu tax ma ne la nga def live? Comme que moom dalaa woo, mu waat carrément, nee na defu ko. Comme que defu ko nag
mu déglul, déglul, déglul ma wax la, wax bi day ànd ak dal.
Toog, ma toog mu wax.
Waaw, da ngay déglu ma, déglu, da ngay déglu ma wax la. Soo dee wax ak man, da ngay dal tuuti, nga wàcc tuuti. Bul tiit, bul fari fari, amuñu dara lu ñu fiy tiit ak liy wax, liy xew xew na ba pare. Dama ne la dama bëgg nga jël sa temps nga leeralal ma yow ak Aïda naka ngeen xamante. Looloy première question, luy problème bi? Waaw.
Man ak Aïda TikTok lañu xamante.
Ah, TikTok ngeen xamante.
TikTok lañu xamante. Waaw, mu def ma message neen dama koo neex, genre yooyu noonu. Defoon na ma message sax, presque gisuma ko woon, tontuma ko. Léegi bu ma defoon benn jour live, excuse-moi, wolof bi leerul. Damaa defoon benn jour live, mu dugg si wax ba pare, après mu génnaat defaat ma beneen message, mu ne ma bandelam jox ma sa numéro, ma jox ko sama numéro. Léegi mu ne ma gommewu ma ko sax, xam naa ni daf maa bëggoon nii rek. Après ma ne, mu ne ma gommewu ma ko, gommewu ma ko. Ma ne ko loolu du dara. Ñu commencé di waxtaan, ça va, ça va bien, foo dëkk? Mu ne ma Thiès. Ma ne ko Yombal. Après man nag mun naa ne ba léegi xaw ma seen kër, wax dëgg Yàlla du ma sax fen, xaw ma seen kër, musuma fa dem. Waaye moom day ñëw fi, nekk fi ay semaine, ay jour, day yàgg fii moom te day nekk ci man.
Ok. Ñaata at de amitié ngeen am? Ba ngeen dalee ànd ba tey ñaata at la boo ko xoolee? Ba ngeen nekkee ay xarit ba tey?
Daawaat géej 2020 tey 2021. Li ma ne 2020 keroog, xam nga daawaat géej du 2021 la, 2021 la. Li ma ne 2020 calculé wu ma sax, daawaat géej.
Ok.
La ne, waaw la.
Ngeen xamante, maanaam ba ngeen xamante ba léegi durée 2 ans la. Yaa may dégg? Allo? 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 Allo, Rougui?
Connexion.
Rougui.
Na.
Ma ne ba ngeen xamante ba léegi durée 2 ans.
Waa.
Tëjal sa micro bi nga tijjiwaat ko parce que da ngay écho. Allo?
Allo, oui.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu, waa.
Waaw, dama bëgg nga concentré wu booy wax ak man. Amul génn ak dugg. Bu dee dañ lay woo nga def sa téléphone mode avion.
Connexion bi mooy daw.
Waaw, non, non, li nga may dégg du connexion. Xawma dañ lay woo, xawma bu dee dañ lay woo da ngay def sa numéro mode avion. Vidéo yi ba nga ko defee yónnee ko sa copain bi. Sa copain bi moo tas vidéo yi wala kan nga yaakaar ne moo tas vidéo yi? Man lii jàmm la.
Voilà, wifi on est.
Dégguma loolu.
Allo?
Yaa ngi may dégg?
Allo?
Waaw, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu, waa.
Waaw, ok, léegi vidéo yi ba nga ko toogal fii nag ci téléphone bi. Bul dugg si TikTok bi. Waaw, léegi ba nga defee vidéo yi yónnee ko sa copain bi. Sa copain bi moom tasul vidéo yi.
Tasul vidéo yi te xam naa du ko mos a tas.
Ok.
Kii du sama copain, sama frère, ko sama copain la, en même temps sama frère la, sama papa la, sama lépp la, sama confident la, sama lépp la.
Mais takkagu la, sa copain rek la.
Sama fiancé, waa.
Ok, léegi yow financé, pour yow financé jël vidéo yónnee ko, loolu lu normal la?
Fiancé normalul, def naa erreur te maa ngi si jégal ñëpp, àdduna bi yëpp. Xam naa def naa erreur te bu doon sama sago lii duma ko def, Adamo. Xam nga ku
Léegi lan moo tax nga def ko?
Dara, mais déjà loolu erreur la rek. Adamo, ku filmé boppam ko, man tey su ma xamoon ne lii dina génn, Yàlla xam ne duma ko mës a def.
Da nga def erreur.
Barki Alxuraanu Karim, erreur laa def.
Ok, mais yow jàpp du lu rafet, yow xam nga ko, vidéo sa bopp yónnee ko.
Loolu moom du lu rafet, loolu ñëpp xam nañ ko.
Ok, léegi vidéo yi nan la def ba tas ba dem ci àdduna bi, ñëpp jot ci?
Gis nga Adamo, sànq maa ngi la koy wax. Gis nga, man jigéen laa comme Aïda, comprendre nga?
Waaw.
Man woo naa la en plein colère, dama ko mere woon en fait, ma expliquer la sama problème yëpp, wax ko waa TikTok bi yëpp, ndax défendre sama bopp, comprendre nga?
Waaw.
Aïda daan na ñëw ci man, comprendre nga? Xam naa ko, xam na ma, te li ma la waxoon, Aïda sama code portable lépp la yor. Aïda dama ko amul sens interdit ci man en fait. Te man noonu laa mel ak ñëpp, bëgguma kenn am lu ko nakkari en fait, comprendre nga? Depuis loolu maa ngi koy wax, yóbbu naa ko ci police, genre yooyu noonu, mais ba moom woo na ma, baalu na ma, am naa xol boo xam ni j'espère que pour wax fii Aïda moo ma def nii, defaat nii, di ko waxaat.
Non, non, dafa war a leer parce que man danga maa defal vidéo te magum jëmm laa. Aïda woo ma ne ma dangay fen. Audio Aïda naa leen ko tegal yi ñëpp, man lu may dox preuve la. Doo ma woo ne ma Aïda ñëw suñu kër jël tel may ma rek, danga ma woo ne ma Aïda jël téléphone bi, yaa ngi dégg, air doret ko boppam, air doret ko copain wam, mu dem mu tasaare samay vidéo. Léegi man ma defal la vidéo dal ci kaw Aïda. Aïda woo ma di weddi loolu. Waaw.
Barke Salaatul Fatiha, Serigne Babacar Sy laa yaakaar, ñàkk naa sama ndey, yal naa ñàkk sama pap. Barke Alxuraan, noonu la demee. Mais xam nga rek ak léegi-léegi.
Yow, mais yow da nga maa waxoon ne ma Aïda dañ koo jàpp police, ma dolli ko ci vidéo bi, te Aïda ba may woo démb mi ngi këram. Nan la demee génn bi?
Mais man police laa ko bàyyi woon. Man moom 3 ba 3 heures du matin police laa ko bàyyi woon, ñu ne ko non, non, na dem.
Yéen ñiy laajte Aïda, kii mooy Aïda, Thiès la dëkk. Aïda ngi nii, moo doon xaritam bi nekkoon këram, nee na moo jël téléphone am tas ay vidéo am, nee na ci biir téléphone am la ko jëlee. Kii mooy Aïda. Léegi continuer.
Comprendre, xam nga ñun ñaar yëpp nga woowandoo ci live bi.
Waaw, dina ñëw.
Naa ko ñëwal rek, bu ñu waxee nga kii, nga jàkkaarloog Adamo, nga ne ko man baalu naa Rougui, jeex na, jeex na. Mu ne moom mënul dugg ci live bi.
Non, non, dina dugg, dinaa ko woo.
Moom nee na mënul.
Léegi moom ba mu la woowee téléphone, ah, moom ba mu la woowee téléphone, moom, ah, moom nangu na ne moom moo jël téléphone bi, moo jël vidéo yi tasaare ko. Aïda nangu na loolu.
Moom nangu na Moom ak frère am yëpp assumé na ko, te moom ak ay frère am, ay yaayam, nee na ñoom ñëpp dinañ ñëw fii ci kër gi.
Assumé na ko. Ok, léegi yow lan ngay xool, léegi yow lan ngay xoole di jël sa téléphone di ko jox Aïda ba muy xam say code secret wala di airdoor boppam? Man looloo ma jaaxal, confiance boobu nan lañ koy amee?
Adamo, comment, imagine toi nit jógee ba seen kër, man xaw ma sax Aïda fu mu dëkk. Aïda day ñëw fii mu may dimbali, su ma daf may fóotal, du ma fen, di ma defal lépp. Aïda bàyyi seen waa kër ñëw fi nekk fii ay semaine, kooku da ngay ne dalaa bëgg, nañu waxante dégg.
Yow daal da nga koo defoon confiance, moom mu traité mu war la.
Waaw, te man du moom kese, man noonu laa mel la plupart, man li ma bëgg ñaan.
Man Aïda ni mu safee nii noonu la doo, ni mu rafetee nii noonu la dooma raame. Aïda ni mu safee nii noonu la mën a jëlee vidéo jàmmor di ko tas. Man kaa bi di
Adamo, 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 dama la ko ñaan ngir jëm Seydina Mouhamed ak sëñ Babacar. Baalu na ma, baal ko rek, man dinaa la woo.
Dama ne la Sëñ Babacar ak Maodo Malick maa la ko gën a bëgg, mais du tee ñu traité kaa bi.
baal ko rek.
Déglu ma bu baax, nga may Sëriñ Babacar ak maam Maodo Malick. Man miy jàngkatu yonent bi, sëñ Mansour ñaanal ma ba may bëgg Alaaji Malick du tey. Déglu ma bu baax, jox ma nopp bi. Léegi Aïda assumé na, nan nangu loolu. Quatrième demande bi may laaj mooy, bu njëkk dañ la daan gis ngay affiché wu sempre ak benn copain ci WhatsApp bi, réseau yooyu. Léegi ana copain boobu? Daan nga ko dugal ci sa TikTok bi?
Dañ ak moom muy Amérique.
Kooku da ngeen a bàyyante?
Moom, non, non, bàyyante wuñ.
Waaw, kan la kon? Moom nga doon yónnee vidéo yi ba tey moo nekk ak yow wala?
Ba léegi moo nekk ak man, waa.
Ba léegi moo nekk ak yow?
Waa.
Ok, Aïda daal moom moo doon téye sa téléphone, mën nañoo nangu loolu.
Ba loolu moo am, man du ma waat ci zéro, barki Salaatul Fatiha, loolu moo am. Man tamit xam nga ni man du ma def yëf yi ba pare di ko dugal ci lii nii. Moom assumé na, moom ak magam, nee na dinañ ñëw fii. Heure bu ñu ñëwee fii naa la woo, incha Allah.
Ok, demande bi may lay laajaat rek, xam naa du yàgg, mooy yow noo def ba xam ne vidéo yi maanaam jot nañ si? Noo def ba xam ne vidéo yi tas na? Nan nga ko xamee? Nan la la dikkale? Noo xamee ne maanaam vidéo yi tas na?
Adamo, boo nekkee ku set, jógee ci famille bu set, Yàlla da lay dimbali. Gis nga man sama xol bi, ah, Yàlla xam naa ne trop dina ma fay nii nii. Yàlla de suy defar comme si ko day yàq en fait. Man Yàlla dina ma fay sama xol, loolu xam naa ko. Man Rougui Sarr damaa baax.
Man damaa baax, xol bu rafet laa yor. Gis nga Aïda.
Mais yow doo lesbienne. Nekkoo ko. Ah, yow ak Aïda dafa xaw a luus de.
Man non, non, Aïda dara newul si. Aïda nee na dama koo bëgg, ma capturé léegi yónnee ko WhatsApp.
Ah.
Aïda nee na dama koo bëgg, ba ma ko joxee sama numéro, nee na
parce que vidéo kii diw vidéo maa yore vidéo am yónnee ko, du ngeen lesbienne.
Barki Salatul Fatih, doxuma sax ci yooyu noonu. Comment ça ma yor sama, barki Seydina Muhammad, doxuma ci yooyu. Erreur ñëw na, man dëgg naa si lu ne, may profité di baalu Sénégalais yi yëpp. Lii su ma xamoon nii lay demee sax, xam nga ni mun naa ne ni Aïda du fi dugg sax, du fi dugg franchement.
Léegi nee na Sénégalais yi, Rougui nee na dafa juum mu yónnee vidéo am faram. Ba mu ko ko yónnee ba pare, Aïda jël ko erdowet ko, noonu la vidéo yi tasat. Nee na moom copain bi mu ko yónnee mosu koo yónnee. Mais yow tamit xam nga ne ku la takkul waroo koo yónnee lëf, loolu moom leer na la. Jëlul reetaan de, boo ëllëgee boo ko defee di nga xam.
Non, non, reetaanu ma de, lii bii laay poussé nii.
Bu ëllëgee boo jëlee sa lëf di ko yónnee loolu, yow looy yàkkamti? Ku ne la yónnee ma sa lëf nga ne ko demal fële.
Adamo, Adamo.
Waaw.
Adamo, amour mun na la def loolu lu ne.
Déedéet, amour lu mu la def loo def loo bul dof.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la. Man léegi, man li may wax, man maa ngi jéggalu Sénégalais yi.
Waaw.
Maa ngi leen di jéggalu. Li ma def du baaxul, baaxul àdduna, baaxul laata. Te su ma xamoon nii la doon génne, barki Salaatul Faatiha du ma ko def. Maa ngi nii damaa feebar, munuma sax def dara, barki Yàlla damaa feebar. Xam nga ni lii rafetul déjà. Yow li ngay jox conseil ko xarit yi, xarit yi ñoo war a bàyyi li ñuy def nii rek.
Non, non, damay conseil xarit yi, conseil tamit ñu yónnee data yi, parce que boo jëlee sa vidéo, ngalli sa, déglu ma rek, Rougui, boo jëlee sa vidéo, ŋàyyi say tànk, vidéo sa bopp, ànd ak sa fële précis di raay sa pooj yi naan bébé mi ngi nii, ndax mi ngi neex, yónnee ko ba vidéo yi tas, nga ñëw taxaw naan amour, wala nga taxaw naan damaa juum, li ma def erreur la, magum jëmm la.
Waaw, mën nga leen
Xam nga ne lëf kenn du ko yónnee noonu, du faratas Yàlla, du sunnas Muhammad, loolu leer na la. Voilà. Du dëgg.
Waaw.
Non, non, jërul reetaan de. Ñàkk jom a tax ngay ree, looy ree?
Reetaanu ma de. Bul ne damay reetaan, man fu mu nee nii sama bopp bi mooy métti sax, barki Yàlla reetaanu ma.
Waaw, sa bopp bu doon metti di nga tal leneen. Dama ne li nga def waroo ko woon a def te bu ko defati. Aïda moom naa ñëw ci kaawam.
Waruma ko woon def man. Man gëm na, xam naa ne waruma ko woon def, moo tax ma ne déjà maa ngi jéggalu ñëpp.
Waaw kay, dafa ñaaw pour ngay jël say awra di ko yónnee, kenn du ko def. Yow jigéen ju rafet nga, bul yàkkamti. Ji góor gu la ci biir ne la yónnee ma lëf, nga ne ko laaj ko sa yaay. Waaye ñàkk fayda bay bëgg a dee, un, deux, trois, ngeen ŋàyyi seen tànk yi. Fi mu toll nii tax ngeen lëf, fi mu toll amatul valeur. Caraxu du sax moo gën a am valeur lëf ci kër. Lu tax loolu? Bu leen ko defati. Vidéo bi ngay laalantee, analyser naa ko, du yow.
Adamo, Adamo, jëlal demande ku tudd Moussa Ndiaye.
Kuy Moussa Ndiaye, lu muy def?
Kooku moo nekkoon copain Aïda, moom la yónnee vidéo yi ba ma xam ko. Man bu doon man rek, man kenn du gis sama li ngay wax ni, li ngay tudd ni kenn du ko gis.
Waaw, mais vidéo bin ci tegal naan da nga doon laalante.
Yëpp génn.
Vidéo bi nga doon laalante di wane ginnaaw du yow. Loolu wax naa ko, xool naa vidéo bu baax.
Astafurlah.
Boobu du yow.
Astafurlah.
Non, dama ne du yow laa wax. Vidéo boobu kay du yow.
Xaw ma Prince.
Waaw.
Kii wal ku tudd Prince, ku tudd Prince Ndiaye xaw ma, jël ko rek. Moom moo nekkoon copain Aïda, moom la doon génne.
Xaw ma Prince Ndiaye, xaw ma Prince Sour, dinaa leen jël, mais bu ëllëgee bul yónnee ti sa lëf. Foofu laa yem. Lëf moom bëgguma koo gisati ñu ne Rougui yónnee na ko. Ku mu mën a doon te takkuñu la. Waaw. Dégg nga? Yaa may dégg?
Maa ngi lay déglu waa.
Bu dama ne la bu ko defati laa wax loolu, bu mu ñaar.
Adamo, loolu kay wax naa la ko même sànq ci WhatsApp, ma ne lii erreur la, du amaat, du amaat.
Waaw, baax na. Léegi maa ngi lay bàyyi, jërëjëf.